Li may njëkk a leeral mooy ñun ñëpp ñu àndandoo xam ne les mots à leur sens. Dafa am lu ñuy wax menace, am lu ñuy wax avertissement, am lu ñuy wax mettre en garde. Ci wolof noonu la amee li ñuy wax xoqatal. Ginnaaw bu xoqatal amee, li ñuy wax dànkaaf ak art. Bu ci nekk am na lu mu tollool. Nit ñi nga def ko li nga koy def ba pare mu ñëw ne damay nañ dem taali, c'est des menaces. Est-ce que loolu la wala nañ dem ànd leen ñu dem ma taal nangam wala ma rey diw, est-ce que noonu la demee?
Ah, mu yëkkati parole ne ko day taal kay tamit ndax buñ changé wul programme.
Waa non non non, déedéet, dañuy wax waa déet, xam nga dama danaa ñëw. Dama ne nit soo ko defee li nga koy def mu ngi mel ni rek kii di ma jël neexuma, ma tëb toj caméra am wala mu def ma ko pare ma dem ne ko pareel danaa la rey wala danaa la agressé wala yow dinaa yàq sa caméra. Est-ce que yam na ak mu di ma jël ma ne ko boo ma bàyyiwut dinaa toj sa caméra wala dinaa la nangam. Dama bëgg rek lenn lu nekk ñu jox ko wàccuwaay bi mu am doog a continuer jàll ci leneen. Parce que tamit ak loo mën a wax mooy bu ñu naaw feq que mu dal fii wala mu dal faa, bu justice defut liggéeyam, ñun léegi justice a ngi def liggéeyam. Est-ce que coow li nga gisoon keroog bi mu amee TFM wax li mu wax wala ñu def fa liñ def Ousmane Sonko wax ko ñàkke ko kersa avant ñuy jàpp Badara Gadiaga wala avant ñu koy woo di ko déglu, ndax tempérament bi waa Pastef amoon wala ni waa Pastef engagé woon wala di ko ñaawlu wala di ko, est-ce que déggati nga ko? Ña nga ca leneen. Kon mooy wane ne bu justice deful, waa léegi justice def na.
Ñu dégg ne polémique bi sénégalais yi bëri di naan ko justice bi dafa ciblé fi nga xamante ne ko moo di groupe Futurs Médias ndax aussi.
Da non, justice dafa ciblé groupe Futurs Médias wala ndax lan dañoo woo Badara Gadiaga.
Waaw. Waaw.
Badara Gadiaga groupe Futurs Médias la bokk wala moom rek moo fa nekk fii? Kon xanaa kon bu Pastef ameen ku mu ciblé jamono yi dañ naan waa Pastef la ciblé. Xam nga man dama bëgg rek man boo lu dul dëgg dama ko teg nee, maanaam sama ndey ak sama baay sax jaraluñ ma may wax lu dul dëgg ba Pastef di ma ko jaral wala keneen ak keneen ak keneen. Kon ku wax loolu mooy amul keneen ku am place man ci sama làmmiñ wi ma di ci wax di fen di la pour sosal la pour ñu yàq la wala may fen pour teral la. Li may wax bu ma ko gisuloon Pastef wala bu ma ko nangamut fii laa ñëw. Azura raar la làmmiñu Saalum mi mën na maa nangam. Ñoom sax da leen doon jaaxal avant ñu koy jàpp may taxaw naan leen yéen Azura ngeen koy di défendre wala ngeen koy làq, du loolu parce que rey deful leneen li mu def. Bu ma xamoon fu mu nekk man maa koy livrer.
Yóbbu ko justice.
Ah bien sûr. Ibrahima Gueye heureuse li ñuy wax ni sax wax day tungum seede. Est-ce que xam ngeen Ibrahima Gueye ki ko jox convocation wala pour mu mën ko jot di takk der ci man la jaar.
Yow mi
Man mi démb man maa ko jox numéro Ibrahima Gueye ba pare woo Ibrahima Gueye ne ko am nga dossier xaw ma ban la wala nangam waajal ak say avocat.
tey nga xëy ñëw soutenir ko fi.
Parce que du ma fen, bu ma laajoon ma ne ko yoruma numéro am damay fen, du ma fen. Su ma laajoon ma ne ko nangam ak nangam damay fen. Laaj na ma yor naa ko, mu ne ma ndax mën nga ma koo jox, xam naa ne bu ko jëlewul ci man it mën na koo jëlee feneen, jox naa ko ko. Mais bi ma ko joxee ba pare woo naa Ibrahima Gueye ne ko waajal ndax nangam ak nangam ak nangam. Gars yi ragaluñu, xam nga li mu wax dafa leer. Ousmane Sonko danañ ko respecté ci nii wala naa, bu ñu ci gàddu àqam wala nangam ak nangam, jaral na ma ma def nangam ak nangam dem yow mal xiyam. Kiy wax loolu ba ñu te tëdd kaso. Gis nga lii nii bu fekkoon ne yoon dafa àtte ne lii yoon da koo tere mu tëdd kaso, daf koy tëdd ak dignement ak dignité la koy tëddee. Kon loolu du problème am. Waaye nag du moo ko wax rek wala li mu wax rek, nañ ko àtte ci li mu wax, nañ ko déglu ci li mu wax. Est-ce que dafa menacé wala dafa mettre en garde? Dafa mettre en garde. Buñ koy topp bu fekkee ne mettre en garde crime la wala délit la, nañ ko ko teg. Wala bu fekkee ne dànkaafu, loolu la wolof di wax dànkaafu. Dànkaafu mooy mettre en garde, wala tey artu mooy avertir. Ci diggante boobu la def, maanaam diggante degré bi nga ko mën a jox mooy entre li ñuy wax artu, foofu nga ko mën a jox wàccuwaay boobu muy mettre en garde.
Kon jàpp nga ne tey dana ñibbi këram.
Aw ma ci sikk sàkka, maanaam bu fekkee ne yoon rek la ñuy wax, bu dee menace la loolu du menace, parce que boo ma defee nangam ma def la nangam, nañ xool la nga may def.
Xam nga tey ku ma xeex ma xeex la. Ñoom kon dañ doon xeex nit ñi. Léegi nag problème bi mooy dafa simple. Mooy justice Bouba Ndour jàpp na ne dañ ko menacé. Am na soxna su wax soo xam ne du Pastef, kooku nga koy baalu, nee na sama xol nangam ak nangam. Gis nga ni mbir mi demee.
Mu nekk
Gis nga camp bu nit ñi jubee, bu ñu dëggoo, même buñ de leen dee rey sax, maanaam dafa am lu xew ci nitu Pastef. Parce que tey mooy sénégalais rek, sénégalais li fi xew dal Pastef muy injustice la am une partie ci sénégalais yi, lu bëri ci sénégalais yi yu ko bañ, parce que ay boromi jom lañ. Ña gën a ñàkk jom ci sénégalais yi di suxlu Pastef, mais ñu am jom ñëpp da ngay gis ne dañoo dem ànd ak Pastef ci xeex bi. Ñooñu am jom nag, jom jooju mi ngi fi, comme disait Youssou Ndour, mosu fee jógee, ca sañu maam ña lañ ko doon woon. Loolu Youssou Ndour doon wax, jom jooju mi ngi fi, mosu fee jóge. Fi mu nekk nag tey mi ngi ci Pastef ba keroog ñoom ñuy jóg di jaay doole wala ñuy def leneen ak leneen ak leneen. Bu boobaa li bokk ak ñoom ci sénégalais yi ci jom, ànd ak ñoom ci jom, bu boobaa dañ leen di ba. Mais fekk ñi ngi ci, dañ ciy continuer di dem. Problème bi gis nga lii mu nar a régler rek jaroon na, maanaam le fait que Ibrahima Gueye tey bu doon tëdd kaso wala nangam, li réglé nii muy wane ne kenn dootul tooñ sa morom, kenn dootul def nangam ak nangam, bu boobaa kan moo ciy gagné? Pastef ak parti au pouvoir. Ragaluñu yii ñu ñuy wax nii. Ibrahima ba muy taxaw di joxar bi Macky Sall naan ku bëgg sa jabar tenj la laalal, te loolu la pare woon. Kon problème bi du foofu. Man mii maa ngi ci livre boo xam ne wallahi boo demee ci kii bi ci bopp bi la ma ca wax mooy jàppoon naa ne ci kaso bi laa koy bindee. Kon ñooñu ñun bu ñu comparé ak seen bopp, li am solo ci mbir mi mooy man fii dama koy wax Youssou Ndour, soppe bi nag mooy wax ak kim sopp, parce que lu mu way mi ngi fii. Bouba Ndour moomu di wax sax maa ko gën a dégg Youssou Ndour. Na jëlaat këram gi teg ko ci yoon. Defarkat yi fare foofu, que ça soit muy Mamadou Ngay Mbaye Garmi, Abdoulaye Cissé ou keneen ak keneen ak keneen ak keneen, nañu dem wax ak Youssou, dem wax ak nit ñi, changer seen programme ak seen doxalin. Bu leen neexee ñun xaaruñu ku ñuy xalamal, parce que problème bi mooy li ma waxoon benn soxna bu may wax rek naan ma noo def benn kuréel yoon wi nangam, ma ne ko yoonu sëñ Bamba wi soxlawut propagande. Li mu def dëgg la, nit ñi looloo leen convaincre ñu dem ci. Pastef tey soxlawul télé bu koy propagandal wala bu koy xasal opposition wala di ko nangam ak nangam. Xam nga lu mu soxla? Koo xam ne tey ñañ fay invité ñuy ñëw di fësal li état bi di liggéey te muy lu am solo trop, loolu la ñu am. Mais lijjantiwuñu ay télé bu ñu faral wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Ñu revient si loolu noonu, ñu gis ne ko fan yii passé moom Ousmane Sonko sa defoon na sortie doon ciblé site yi nga xamante ne ko tey defe naa ne ko Pastef si la ñu amee entrée. Nee na moom Pastef du TFM boo moo ko taal maanaam ci anam.
Voilà. Non, loolu dëgg la. Média classique yi fi jàppale Pastef wala yi nga xam ne doon nañ xeex Pastef di ci bénéficié ñaar lañ: Walfadjri ak Sen TV. Ca ba Sen TV di Sen TV, ginnaaw bi ñu demee ba dugal ko ci tappale yi, mu des maintenant Walf képp dëggal seen bopp. Média yi nga xam ne dañoo faroon ak Pastef ci média réseaux sociaux yi wala ci site internet yi, Solution TV laa ci mën a lim ak 2A ak Jotna TV, mooy 2A ak Jotna TV. Yeneen yi tëddee njaaxaanaay mooy yéen ñii ñëpp, 313 o, T3B o, Sunugal 24 o ak ñeneen ak ñeneen, Feeling Dakar o ak ban 2S, ay 2S ñëw dagg émission kii nga naan nangam nangam. Xam nga ak ñooñu dañoo tëddee seen njaaxaanaay taxaw. Mais jeune reporter yi ñëpp laa ko mën a waxal, 95% ci ñoom dañoo dëggal seen bopp ñu tax lii moo fi am. Jarul xeex bi kenn di ko approprié woo. D'ailleurs livre bi may bind sax loolu yëpp ci laa ko souligné waat, parce que da ngay fi gis ñoo xam ne dañu nar a bindaat histoire mel ni maanaam dara lañ ci.
Donc livre boobu si lan ngay wax?
Non, ci maanaam xew-xewu Sénégal rek, ceddo ak Pastef la, maanaam pas le parti Pastef, pas le parti, mais ak Pastef mooy am taxawaay ci lépp loo mën a gis ak yu demee. Parce que nag Sénégal li tax may wax ceddo ak nangam ak dañu am ay valeurs yoo xam ne moom la ñu am, am ay maam yoo xam ne ay mbañ rus la ñu am. Suñ demee ba ku mel ni Kocc Barma nit di ko tudd, mais ki tudd noonu nu mu tudd? Babacar la tudd. Am na koo xam ne mi ngi ci biir àndoon ak moom, nu mu tudd? Du mu xaa la ñuy wax, nu mu tudd? Sallallahu alayhi wa sallam. Kon damay wane ne jooma ngi fi woon, teewul nit ñi doon ay way gëm. Cybercriminalité fii ci ñu ko gën a mën a séentu mooy di ñu jàppal ay Kocc ak keneen ak keneen. La taxoon jàppuñu woon Kocc nag 9 at, est-ce que du même link? Man dama jàpp ne Kocc ak ñenn ñi ñoo bokkoon même link di xeex Pastef, te Macky Sall daa yàgg ay ci doomi borom alal. Waaw, Maanaam borom alal bu mu gis nga am jom, mënu laa wañ ba nga defal ko surfacturation, parce que mu mën a sàcc xaalis 18 000 milliards yi mu sàcc. Doom borom alal bu ko mënul woon day dem ci sa doom influencé ko. Moo tax yi ngeen di gis nii ngeen koy gis, des na yeneen ak yeneen.
D'accord, ñu may la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci. Xaaral. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ma baal la nga may ñu tur bi.
Làmmiñu Saalum. Làmmiñu Saalum.
Tey nga ñëw fi nga xamante ne ko moo di cybercriminalité pour soutenir seen confrère ki nga xamante ne ko moo di Ibrahima Gueye borom nay leer, moo am kàddu yi nga xamante ne ko yëkkati na ko jëmale ko ci TFM, groupe Futurs Médias.
Waaw, Ibrahima Gueye nay leer, ñun dañ koo yàgg a sopp parce que dafa yàgg xeex pour Sénégal. Ñun gëm nañ ne képp ku àndoon ak président Ousmane Sonko démb rek, ku bëgg Sénégal, parce que bu muy métti ñu leen di joxe milliards, booba la sacrifié woon boppam, sacrifié njabootam, dama ànd ak président Ousmane Sonko. Ba jour bi muy taxaw naan ku jàpp Sonko say jabar tënj la, loolu yàggul dara te nit ñëpp ñu ngi koy fàttali. Léegi nag kat dafa wax TFM dara wala waxul TFM dara, man loolu du ma ci xóot trop, mais ak lu mën a xew, Ibrahima Diop nay leer.